War a dooleel siira ci jàngat ko mooy dund Yonent sallallahu alayhi wa sallam, niñ ko war a jàngate, niñ ko war a càmbare, niñ ci war a taxawloo, niñ ko war a segge, niñ ko war a defee ay bind benn par benn. Loolu su amoon, amaana crise bii ñu dal ci diine ci troisième millénaire bi du amee nii. Kon bokk ci liy tax ñu war a jàngat si Rasulullahi muy ngën ji bàyyi, ci la bàyyi war a xoole kon ci dundam nan la mën a yore njaboot. Rasulullahi muy ngën ji borom kër, ci la jëkkër war a delsi jàngat dundam nan la jëkkër di ànde ak njaboot. Rasulullahi mooy ngën ji njiital réew, kon ci la chef d'état ak guide politique yi war a delsi xool nan lañuy gérer état. Rasulullahi mooy ngën ji commandant, kon commandant d'armée ci la war a delsi waat xool ana nu muy gérer armée ak nu muy organiser combat. Rasulullahi lenn lu nekk moo cay professeur, waaye mooy ndeyi professeur, ndax mooy ki Yàlla yónni jàngal ko xam-xam. Addabahu rabbuhu fa ahsana ta'diba, moo ko waxoon: addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Suñu Borom kum yar da nga yaru, kum jàngal da nga xam, te boole na ñaar yëpp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon bokk na ci bokk yi li ñuy tax sopp la Rasulullah yi, nañ yittewaat siiraam. Bokk yi, jàng siira tey yomb na, tubaarkàlla, koo gis mi ngi roof ci nopp yi ay écouteur. Dama wax ne écouteur yi liñ ciy déglu bu dul jàmm, musiba dana am de. Jigéen ñi sax ku ci defaru ba jekk day foofu écouteur def ci nopp ba, donte sax dégluwul dara. Mën ngaa fab sa portable bi, fab carte mémoire, def ci dundu ko Rasulullah yi. Tubaarkàlla, wax nañ ko ci wala fenn fu nekk, nga di ko faral di déglu nim jëfanteeg bokkam ya, nam jëfanteeg dëkkandoom ya, nam jëfanteeg xaritam ya, saxaaba ya, nam jëfanteeg noonam ya, nam jëfanteeg chef d'état ya, nam jëfanteeg ñu am ña, ñu wopp ña, nam jëfanteeg ñu ñàkk ña, ñu réer ña. Bokk yi, nañ jëmaat ci di ko déglu bu baax. Wallahi dana nu yar. Bokk yi, madrasat rasul, école rasul bi tëjagul, ndax siiraa ngi nii ak dundam la. Saa su nekk jaam bi mën na cee profiter déggaat kuy kan mooy Rasulullah, mu dolli ko cofeel, waaye mu xamaat ay solution yu baree baree bari rek la ay problème yu bari. Ndax nee naa la mooy ñii ñëpp, mooy ngën ji bàyyi, di ngën ji borom kër, mooy ngën ji commandant, ngën ji chef d'état, mooy ngën ji dëkkandoo, mooy ngën ji xarit, mooy ila axiri. Kon jàngat siiraam nag bokk na ci liy tax a sopp Rasulullah. Bokk na jàngat siiraam bi mooy di ko waxtaane, waaye gëje ak moom nag wóorut, ndax gëje ak moom dina waral am yeneen yu ko wuutu ci yow. Bokk na ci liy tax a bëgg Rasulullah, bokk yi, nañ ko bàyyi xel baax, bari looy julli ci moom. Moo tax Serigne Touba ku doy waar la. Turuqu ila Allahi bi adadi anfusil xalaayiq, yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari ba toll ne noo yi jaam yi, waaye dafa mel ne yoon woo ci làmb Serigne Touba daa bokk ca ne ca kanam. Gis nga, jul ci yoon sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li nga xam ne day jëmbat ci xol sopp Rasulullahi. Rasulullahi waxoon nan ko, ndax sopp ko mooy tax a gëm. Moo taxoon mu noon fa akthiru min as-salaati alayya, na ngeen bari lu ngeen di julli ci man. Moo tax sëriñ bi di wax ne amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu'ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da fal adaa il fard faltantabihi li annaha tugni an al murabbi li jazbihi alfata li xurbi lxibbi. Sëriñ bi ci boppam moo waxoon ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bu farata yi weesoo, julleek woor weesoo, mooy li gën a màgg looy jàpp di ko jaamoo Yàlla.
Li gën a màgg loo jàpp di ko jaamu Yàlla, su julli koor weesoo, faratay weesoo mooma. Ndax nee na lu ëpp ku amutub sëriñ doy na sëriñ. Cheikhul murabbi mi nga xam ne moo lay feral ci bëgg àddina, muy buub sa xol bi ci sikk yeeg wopp yeeg ayib yi, ba xol bi sax mu duñ ko ay leer ak ngëneel. Cheikh Xadim nee na boo amut kooka, asalaatu ala nabi mën na ko wutu ci yow. Tuxni ay murabbi, boo ko jàppee doy na wëlis cheikhul murabbi. Lu tax? Ndax daf lay ñoddi ba nga àgg ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam mooy soppe bi. Moo tax gis nga moom sëriñ bi, sopp gim sopp Rasulullahi dafa feeñ ci wet yëpp, waaye xoolal ni mu feeñe ci ni mu baree, ni mu baree lu mu julli ci moom, ni mu baree lu mu bind ci lu julli ci moom. Xasida yëpp daanaka salaatu ala nabi la. Dundam nga salaatu sitta bi matxi sitta, 12 weer ci at mi, 6 weer yi mu di ko julli ci Rasulullahi, 6 mu tëgg, mu di ko tagg Rasulullahi. Moo tax may wax ne moom da koo soppan ba wutalu ko bisub gàmmo. Moom atum gàmmo, atum lëmm da koy gàmmo, 6 weer julli ci moom, 6 weer di ko tagg. Waaye maa saa yi nag dina ci boole julli, di ci boole woor, boole ci joxe azaka, jox boole ko dem Makka, Rasulullahi digle mu def, lu mu aay ba bàyyi. Bi des mooy nañ jaxasoo, nañ ànd ak ko sopp Rasulullahi. Koy yi tax a sopp Rasulullahi bokk na ci jàngataat ak dundam, bokk na ci bari loo julli ci moom, bokk na ci di góorgóorlu ci sunnaam, bokk na ci it nga ànd ak gaa ya nga xam ne dañ ko sopp. Ndokk nun ñi ànd ak Xaadimu Rasul, ki nga xam ne yilimaan la ci sopp Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa soppoon Rasulullahi ba gàmmu ci boppam weer wi. Wax nañ ne su masaan teru, ku ko ko wax yow sa aajo dana faju. Dañ daan jëkkante wax ko di ko: "Ah, sëñ bi kat, weeru gàmmu bi tere na." Weeru gàmmu day sax ci mbégteel képp ku ko ziyaar. Fare sax ku ci masa am aajo ju la ñor, da nga koy sakkanal ne weeru gàmmu, ndax xam nga ne weeru gàmmu moom aajo joo ko wax mu fekk. Tagg bu taalif ay xas di ko gàttandu ndax sopp Rasulullahi. Rahabtu taaziman bi shahri lmuntaqa alayhi taslima munilu lirtiqa. Taalif ay xas tudde ko mawlid ngir sopp weer wi, sopp rabiul awwal. Su demee bay jeex, mu taalif ay xasida di ko tàggu: Abal rabiu rabiul muntaqa wazari siwa riwaahi wa xayra sayri lam yarumi. Buy dem mu bind ay xasida di ko tàggu. Bis bi bu dikkee, alhamdulilahi, nii mu ko daan gàmmoo moom lañ doon roy nii. Jàng alquran, jàng xasida, ay kuréel la daan def, ñetti kuréel, gis muqaddimat, mawaahibu ak ban barzan ji, ñu koy awante nii. Mu fab ay xéewal di jox, ay lekk di joxe, fab ay naan di joxe, fab ay gëtt di leen ko tuuru. Ku ko xool fekk ko ci jamaal ju mat sëkk, mbégte, ndax weeru soppe bi la, waaye bis soppe bi la. Mu waxoon ne sama sopp Rasulullahi dem na ba far ci man, may soppati kër, di soppati njaboot, di soppati ay doom. Dami wa ahli wa awlaadi lfidaau lahu. Ita jote naa ko sama deret, Rasulullahi sopp naa ko, jote ko sama deret, bu ko dara jot, jote ko sama waa kër, jote ko sama njaboot. Abdan xadima lahu. Dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidaau daai jismihi. Ene sama deret jote naa ko ko bu deretam tuuru mukk, na sama yaram di wopp, ma jote ko yaramam ba mu wopp mukk. Fadaytuhu Law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami. Rasulullahi dama ko sopp, dama koy jot bu fekkoon ne manees na koo jot. Li nga wax ci bu fekkoon ne manees na koo jot. Wallahi manees ko jot.
Wallaahi ndeysaan.
Mu ne fadaytuhu law kaana yufda, bu fekkoon ne manees na ko jot, kon ma jot naa ko sama deret. Ak lan jote ko sama làmmiñ, ak lan jote ko sama loxo, ak lan jote ko sama tànk, bu ko dara jot. Xaddi wiqaayatun li rijli Mustafa min shawkatin. Nga dégg sax bu ko nammee jam na lal sama lex bi teg ci tànkam ba.
Ndeysaan.
Dégg gi moom dem ci lax moom sëriñ bi. Anam gune la wane soppam rasulullahi, waaye ànd ak ko sopp rasulullahi te topp ko te déglu ko te dégg ko, dina waral yow nga am sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax taalibu Sëriñ Tuubaa fokk mu sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa dëkk ci biiram, moo tax du tax na ko moom benn yoon. Kon bokk yi, nañu dégg si bu baax, di seetaat suñu bopp, di nafar suñu ngëm, di fees, di yeesal suñu pas-pas. Saa su nekk ñu yuqi ko, seet li ñu amal njariñ ñu di ci góorgóorlu, watandi ko yi nga xam daa amut njariñ ak lu xumb xumb, te bañ di jaxase, te bañ di jaawale, te wattandiku riir mi rek ak cell mer la. Ndax kat da cee bari loo xam ne bis bu yëngoo ba yëngu gi dal, bis bu ngelawee ba poussière bi dal, dana leer ne lii du woon dara, ndekete lii rek kay dara. Kon mboolem lii nuy wax fii sopp rasulullahi la. Nañ ci déglu sëriñ bi, nañu ci roy sëriñ bi, nañ ci dégg sëriñ bi. Moo waral gàmmu. Sopp rasulullahi mii moo waral gàmmu. Sopp rasulullahi nag moo waral gàmmu. Mboolem ku tant di gàmmu, yow sikkuwut ne sopp nga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te it yaa ngi koy suuxat sa xol, waaye yaa ngi koy suuxat ci xol jullit ñi. Kon gàmmu mi ngi noonu, li ci sëriñ bi wax ci jës bu dégg nañ ko ba tey, dégg nañ ko ba tey. Ah, ku gàmmoo danga am aw yiw rëy. Koo xam ne kile def nga ci saw ñaq, fa man taaman hayya li mawlidin, fa man taaman hayya liman lahu qad qaraa mubaddilan fa xabaa xayraati ahli himami la wax. Ku ci waajal aw ñam, beñe yi, ndawal gi, diw gi, mburu mi, boisson yi, cere yi, macaroni bi, kafe gi, tàngal ji, fa man taaman hayya, ku ci sa dara dem nga fab ci sa poche def ci, wala nga doon dara ca fañ koy togge, wala fañ koy yekke, wala fañ koy raxase, wala nga teg ko ci bool bokk ci ña koy joxe, lu ci waay def, wala sax ka koy def, yooyu yëpp defoo ko, waaye nga ne ko yàlla na Yàlla fay, sa xol sedd ci moom jëf ji mu koy def, ñépp gi ci biir. Fa man taaman hayya ne ku ci waajal aw ñam ci noonu ngir ñiy mawlid di jàng xasida yii, mu def ko ngir màggal guddi gi, fa xabaa, kooka denc na xayraati ahli himami, borom yitte yi rëy yi nga xam ne fu yiwu Yàlla nekk xam nañ ko, borom yitte yi rëy yi nga xam ne fu ngëneel Yàlla yi nekk, fu njëriñ ne xam nañ ko, ñoo ne seen yiw yow it am nga ko, yow mi màggal guddi gi. Kon lépp lu fi waay jëf, lépp lu fi waay wax, lépp lu fi waay yéene, lu fi waay fas, Jëm ci dundal guddi gi ak màggal ko, yal na sa Boroom defal la ko ak leer, te defal la ko ngërëm, defal la ko barke, defal la ko addina, te defal la ko alaxira. Fii Yàlla bu fi yaakaar tas mukk.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla bu fi yaakaar tas mukk, Yàlla bu fi rëbb sooy mukk.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Lu fi waay indi ci yittey biir ak juj biti, yittey njaboot, yittey yaram, yittey liggéey, suñ Borom muy ki ko gën a xam, Yàlla ko faj ci barke Borom guddi gi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Gone yépp nañu màgg te wér.
Amiin.
Te ami barke, te ami wërsëg.
Amiin.
Na mag yi màggat te am ngërëmal Yàlla.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te am mucc yu rafet.
Amiin.
Te bàyyi njaboot gu seen loxo set wecc.
Amiin yaa rabbal.
Ci àddina ak ci diine.
Amiin, amiin.
Jigéen ñi, luy seeni aajo ci seenug njaboot, ci seeni borom kër, yal na Yàlla fajal leen ko. Mag ak ndaw, góor ak jigéen, fii Yàlla bu fi yaakaar tas tey ci barkeb guddi gii, ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi ko borom ba mi nga xam borom bee waxoon na ko ne ko: laajal loo laaj ma jox la ko. La ko waykat ba waxoon la ñuy tëjee. Suñ Borom dafa wàcce ci moom wadduha wal layli ida saja, ma waddaaka rabbuka wa ma qala, wala al axiratu xayru laka min al ula, wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Mu ne ko: samicna bidduha wala sawfa yuti, fa sarra qulubana daka al ataau, wa xaasha ya rasulallahi tarda, wa fiina man yuazabu aw yusaau. Borom bi moo wax sootu Duha ne ko, bàkk ko, wax ko lam ko defal, ne ko: wala sawfa yutika rabbuka fatarda, sa Borom dana la jox ba nga ne doy na. Kii borom a ko sopp, kii borom bee ko sopp te fonk ko. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda la ko wax, dinaa la may ba nga ne doy na. Waykat ba ne ko: sami'na bi duha, dégg nañ sa Borom lim la di ci suuratu Duha, nee na la danaa la may ba nga ne doy na. Loola moom kontaan nañ ci rikk yow Rasulullah. Bul nangu ne doy na mukk fii kenn ci nun sa xeet wi ñu ngi koy mbugal fi barab, bokk ko fi barab, di ko bonqoos wala ñu koy fitnaal. Bul nangu mukk ne doy na, sa Borom nay joxe rek. Fii nga xam ne kenn sa njaboot ki ñu ngi koy bonqoos fi barab, moo xam nag bonqoosu àddina la, moo xam bonqoosu àllaaxira. Bonqoosu àllaaxira xamees na ko, bonqoosu àddina nag mooy ne fi di wopp te doo wér, di ñàkk te doo am, di wut te doo taseeg la ngay wut mukk, ñàkk a tawfiq. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ya rasulallah, sa Borom nee na dana la jox ba nga ne doy na rikk, na jox sa xeet wi ak njub rikk, ya rasulallah, na jox sa xeet wi wér, na jox sa xeet wi dund, na jox sa xeet wi koom, na jox sa xeet wi jàmm. Lépp loo xam ne xéewal la, sa Borom yor ko te du ko jeexal, nee dana la jox ba nga ne doy na. Rikk na jox xeet wi lépp luy xéewal te ñu muurloo ko, dund ko àddina, dund gu teey, gu neex, gu dal, taseeg Yàlla, taseeg mbégteem, taseeg ngërëmam, dugg aljanam. Yàlla nañu dal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi jéggalu bu baax. Ñaan suñu Borom jotaay bi ñu teewe ko ay gudd ay at yu yàgg yàgg yàgg, te ñépp gën a man, te gën a wér, te gën a jëf, suñ Borom gën a wàcce ci ñoom ak nangoom ak ngërëmam ak cantam. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon sëñ Abdullah, nga tëj waxtaan bi.
Mbokk yi, mooy sàkku bala ñoo teqalikoo, ñaanal sëriñ bi bu baax a baax, Sëriñ Moustapha. Nañ ko ñaanal, baax na ci ñun lool, manal nañu lu ñu lott lool.
Lu bari ci xam-xam mën naa leer ci ñun. Ni turu Moustapha saxe, yàlla sa tur bi saxe noonu. Te ñu ànd lépp.
Sëriñ bi ak ci turu njaboot gi yëpp.
Ci turu sëriñ bi ak ci turu njaboot gi yépp.
Di leen xamal ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Di leen xamal ni alhamdulillahi rabbil alamin.
Liggéey bi ci suba lañ ko tàmbale woon.
Liggéey bi ci suba lañ ko tàmbali woon.
Jàng nañ fi 100 kaamil.
Jàng nañ fi 100 kaamil.
Jublu ci it jaamu Yàlla.
Jublu ci it jaamu Yàlla.
Jublu ci it màggal borom guddi gi.
Jublu ci it màggal borom guddi gi.
Waaye jublu ci it ñaan Yàlla.
Waaye nag jublu ci it ñaan Yàlla.
Ci barkeb Alquran.
Barkeb Alquran.
Def jàmm ci réew mi.
Def jàmm ci réew mi.
Def xéewal ci réew mi.
Def it xéewal ci réew mi.
Def ñu sutura su yaatu.
Def it sutura su yaatu.
Way dawlu yi nga xam ne way dawlu lañ di ay jullit.
Way dawlu yi nga xamee ni danoo dawlu di jullit.
Ak fu ñu mën a dawloo.
Ak fu mën a dawloo.
Ci barkeb Alquran.
Ci barkeb Alquran.
Yal na Yàlla yërëm leen.
Yal na leen Yàlla yërëm.
Suñu sëriñ it sëñ Mor.
Sunu sëriñ it sëriñ Moor.
Yàlla yokk aw fanam.
Yal na Yàlla yokk aw fanam.
Te yokk wéram.
Yal na Yàlla yokk aw wéram.
Ak képp kuy jullit.
Ak képp kuy jullit.
Ñu fas yéene eggale liggéey bi nag.
Ñu fas yéene yeggale liggéey bi nag.
Nga xam ne mooy xatmu bi.
Nga xam ne mooy xatmu bi.
Kenn ku nekk.
Kenn ku ne.
Lay aajoom.
Lay aajoom.
Biir ak bitti.
Biir ak bitti.
Na ko ci fas.
Na ko ci fas.
Suñu borom fajal ko ko.
Sun borom fajal ko ko.
Bismillah.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر خيره، صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء، واذكر فيه المقدمات ربيا، وهو الذي سميته بالبدء يا من قبلت في سبات فتحه. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون غير خيره، صل وسلم وتبارك أبدا على الذي تقديمه منك بدا، وهو الذي سميت بالبهاء والآل والصحب بلا انتهاء، وكن معيذني بحق العزبلة، وانشر علي بركات البسملة، وصل يا رحمن وتسلم على النبي حبيب كل مسلم، وهو الذي سماته مضيء والآل والصحب ومن يضيء، وانشر علي بركات الفاتحة، واجعل كلامي خير باب الفاتحة، وصل يا رحيم وتسلم على الذي به كشفت الظلما، وهو الذي سميت بالضياء والآل والصحب ذوي الحياء، وانشر علي بركات البقرة يا من يوجه لغير سقرة، وغيرها من كل باب النار والخزي والخسران والشنار. وصل يا ملك وتسلم على الذي بشرته بقلم، وهو الذي سميته بالملجأ والآل والأصحاب واشكر لدي، وانشر علي بركات آل عمران في الحال وفي المآل بغير آفة وغير قدر يا ذا القضاء والورى والقدر. وصل يا قدوس بالتسليم على النبي مدينة العلوم، وهو الذي سميت بالشفاء والآل والصحب ذوي الوفاء، وليهب بسورة النساء كونك لي في الصبح والمساء وبركات الليل والنهار بلا تغرب ولا انتهاء، وعصمة من الأذى، ولتشكري هذا النظام وتنور فكري. وصلى الله هاديا وأعلى والآل والصحب بحق النحل، يا عاصما من جالبات المحل. وهب ذا النظام يا رب البشر لسيد البشر أفضل بشر، واجعله مفتاح الخيور والمرام، وخير أجر ورضا بلا انصرام. وصل يا رزاق ولتسلما على الذي به أقود العلماء إلى الصراط المستقيم قودا، يزول كل ذي النفور زودا، هو الحبيب الطيب الحسيب، سيدنا الأنقى هو النسيب. والآل والصحب وبالإسراء هب لي كوني بشر كل راء، بلا إجالة ولا تزلزل ولا تغرب وجب نزل. هب لي كون الرزق قائدا إلى خير الجنان ذا أمان وإلى، واكتب لي الأجور والصفاء في كل شيء واكفني الجفاء. وصل يا فتاح ولتسلما على الذي كفيتني من ظلما قبل بجاهه وقدت للأمان، ولسواي ينتهي ضيق الزمان. هو المنيب والقريب والرقيب، هو المجيب والمجاب والنقيب، وآله وصحبه وكلي بسورة الكهف والنبي الكل. وصل بالتسليم يا فتاح على الذي صناعته مفتاح، المستجيب الندب وهو الصاحب، وآله الغر كمن يصاحب. وانشر علي بركات مريم واجعل في خير خطي. وصل يا شهيد بالسلام على الذي تمدحه أقلامي، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وقل إلى الماء بحق الذاريات خير بشارة تدوم الناميات. وصل يا حق بحق الطور على الذي قد جاء بالمستور، سيدنا محمد وسلم والآل والأصحاب واعصم قلمي وجسدي وكلكلي من كل ما لم ترضه لي وعيالي سلما. وصل يا وكيل بالسلام على الذي تفضي له أقلامي رسالة وكونه فوق جميع خلق المصور الذي له الجموع، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. بحرمة النجم وحق القمر يا قائدا إليه خير الزمر، وليهب بحق وجهك الكريم به لديك بشرا ليس تريم. وصل يا قوي يا متين على الذي محت به الفتون بلا رجوع لجنابي أبدا، سيدنا الذي به منك بدا ذكر حكيم قدته إلينا وإنه مكرم لدينا، شفيعنا محمد وسلم بالآل والصحب وأكرم قلمي. وللنبي بسورة الرحمن أوصل سلاميك مع الأمان. وصل يا ولي يا حق الذي انقاد له التحميد وزاد أفضل الورى محمد، وقل له من خدمة ما يحمد في آله وصحبه وسلم، وزد ما يسره من قلم بحرمة الواقعة المعظمة وحرمة الحبيب ذات العظمة. وصل يا محصي صلاة تعلو كل صلاة بسلام يعلو على النبي المنتقى المشفع والآل والصحب وخدمة ترفع رفع قبول وامح ما مني صدر من غير رضوان الذي له القدر، وظاهري وباطن اعصم سرمدا من التلبس بما لم يحمدا. آمين يا رب بحرمة الجدال وحرمة القرآن واكفنا الجدال، وليهب من الذي أحصيت ما اخترت لي يا راضيا أرضيت، وتكفيني ما ليس يحصيه سواك من ضرر واجعل هواي في هواك. آمين يا مبدئ يا معيد يا من به منه له نعود، يا من له كتابتي توجهت وخدمتي لديك قبل نوهت. صل وسلم سرمدا على الأمين سيدنا محمد من لا يمين، وآله وصحبه وهب لي به صلاح الصالحين قبلي، واجعل تواليفي إلى الله أحب من غيرها يا خير مالك يحب، واشرح بها صدور من تعلموا شرعا بها لا تعتريهم ظلم. وصل يا محيي صلاة بسلام على سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال وفي المآل، بحرمة الحشر وحق الامتحان والصف والجمعة دأبا حيث حان. وصل يا حي الذي ليس يموت على الذي بشرني به المميت سيدنا محمد وسلم في الآل والصحب وكل مسلم. أبي المنافقون والتغابن وجيء لغير ما لنا بني، وتكفنا جوانب النفاق وهب لنا الرضا مع الوفاق. يا حي يا قيوم صل أبدا وسلما على الذي الفضل بدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. بسورة الطلاق والتحريم زد النبي أرفع التكريم، بسورة الملك وسورة القلم صل بتسليم على الهادي العلم سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل. يا من كفيتني الأمور الشاقة صل بتسليم بحق الحاقة على النبي والرسول أحمدا والآل والصحب وعمري أحمدا. يا قائدا لي أحسن المخارج صل على ذي سورة المعارج سيدنا محمد مع سلام في الآل والأصحاب وفي الملام.
بحق نوح وبحق الجن، صل بتسليم على ذي المن سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. واحد يا صمد أنت الواجد، قادر مقتدر أنت الماجد. صل على المزمل المدثر بحرمة المزمل المدثر، وسلما عليه في الحال وفي أصحابه في الحال ذا وما يفي. ولتكفنا قبل انتهاء الملام وسيء الأعمال ربي والكلام. صلاة ربنا العلي المقدم مع سلامه على المقدم سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال وفي المآل. أول يا آخر يا مؤخر، كونك لي بلا أدخر. صل بتسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه في الحال وفي المآل يا مقيم الحال. ظاهر يا باطن صل أبدا وسلما على الذي الفضل بدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال وفي المآل. بسورة القيامة المعظمة وسورة الإنسان ذات العظمة والمرسلات وبحق النبأ والنازعات وفؤاد النبي. صل بتسليم بحرمة عبس على النبي المنتقى المطهر محمد خير الورى المطهر، وقد له بسورة التكوير والانفطار الزائد التنوير في آله وصحبه ولتغنني عن بدع بك ومحيي السنن. يا بر يا تواب أنت الوالي والمتعالي المصلح الأحوال. صل بتسليم على خير الورى يا من به قلب سواه نورا، وآله وصحبه وقد له بسورة المطففين سؤله، وهب له بالانشقاق والبروج وسورة الطارق ما فاق العروج قبل القيامة وصل كتابا يا واهبا وهب لي كتابا بسورة الأعلى وحق الغاشية. صل صلاة لا تزال نامية مع سلام دائم مبشر على النبي المنتقى المبشر سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. ولتكفني يا رب ما لم ترض لي قبل انتهاء بالنبي المفضل بسورة الفجر وسورة البلد والشمس والليل وحرمة البلد. صل على سيدنا محمد وآله وصحبه يا صمد يا من به انتهت لغير النقم إلى جنان الخلد يا منتقم. صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه وضدها به جددا منهجه منتجها بالشرح والتين وسورة العلق. صل على فاتح ما قبل انغلق سيدنا محمد وسلم والآل والأصحاب وعصم قلم. عفو يا رؤوف صل أبدا وسلما على الذي سبق بدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. بسورة القدر وحق البينة صل على نبي العلا وبينة سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. يا مالك الملك بحق الزلزلة صل على من لي قال النزلا بلا تسلسل ولا جور ولا ظلم وقد كفيتني تقولا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل. يا رب ذا الجلال والإكرام صل بتسليم وباحترام على النبي ذي المزايا أحمدا والآل وصحبه وذا السعي أحمدا بالعاديات وبحق القارعة صل على ذي السبق والمسارعة سيدنا محمد يا مقسط والآل وصحبه الذين أقسطوا. جامع يا غني أنت المغني صل بتسليم على المستغني بك بآله وصحبه الكرام وقل له بالنظم ذا خير مرام وبالتكاثر وحق العصر صل على من جد لي بنصر به بغير آفة ولا كدر وسلما عليه مجري القدر بآله وصحبه يا مانع يا خير من أرضاه عبد سامع يا من له اسم فاعل من الضرر وقد كفيتني أذاه والغرر. صل بتسليم بحق الهمزة يا من كفانيها ولفظ اللمزة على النبي محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. يا معطي النور بلا أفول صل بتسليم بحق الفيل على النبي والرسول أحمدا والآل والصحب وهم عمدا. بحق ما أنزلت في قريش من سورة صل على القريش سيدنا محمد وسلما والآل وصحبه وكل سلما من كل ما يسوء أو يضر. رحمن يا رحيم أنت البر يا نور يا نافع أنت الهادي يا منهيا من قبل ذا الجهاد. صل بتسليم على خير الورى والآل والصحب وكل نورا ولي في كل شيء نفعا مع هداك والتهب بالرفعا. يا ربنا بسورة الماعون وجه لغير ضرر الملعون. يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمنى الحياة وأجور كسر. يا ربنا وجه لغير الكافرين بلا مضرة بحق الكافرون. وارث يا بديع أنت الباقي لك الأراضي السبع كالطباق. صل بتسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه واجعل حروف ذا النظم للخيرات من غير شروط، واجعل به ذا النظم واجعل به خدمة الخيرات جميعها يا مبقي الميرات، بسورة النصر وتقوى الكفار، أفئدة الحساد والأكفار، إلى سوى النحو وبالإخلاص، جلي إلى الجنات بالإخلاص. رشيد يا صبور صل بسلام على الذي فاء بأحسن كلام، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل، ولتكفني بحق سورة الفلق وسورة الناس الأذى يا من خلق، واكتب له صلى عليه بسلام في آله وصحبه الباقي السلام، بكل حرف من تلك الحروف بشارة ينمو بها معروف، بكل حرف من تلك الحروف بشارة ينمو بها معروف، بكل حرف من تلك الحروف بشارة ينمو بها معروف. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbokk yi, liggéey bi egg na.
Mbokk yi, liggéey bi yegg na.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaye ñu ngi leen di sant yéen ñëpp.
Waaye nag ñu ngi leen di sant yéen ñëpp.
Kuréel yi fi nekkoon di jàng xasaayid yi.
Kuréel yi fi nekkoon di jàng xasaayid yi.
Sëñ Moustapha mi doon def waxtaan wi.
Serigne Moustapha Diop Ndar mi doon def waxtaan wi.
Ñi teewlu woon di déglu.
Ñi teewlu woon di déglu.
Ñoom ñëpp sant nañ leen.
Ñoom ñëpp maase nañ leen di leen sant.
Taxawaay bu mel nii.
Taxawaay bu mel nii.
Yàgg ngeen koo taxaw.
Yàgg ngeen koo taxawe.
Yàlla na gën a yàgg.
Yàlla na gën a yàgg.
Yàgg ngeen koo rafetal.
Yàgg ngeen koo rafetal.
Yàlla na gën a rafet.
Yàlla na gën a rafet.
Yàlla nañ ànd ànd bii ñu ànd.
Yàlla nan ànd ànd bii nu ànd.
Ba ba ñuy dem aljanna.
Ba ba ñuy dem aljana.
Yàlla nañ daje ngërëmul Yàlla.
Yàlla nan daje ngërëmal Yàlla.
Ci liggéey bi.
Ci liggéey bi.
Ak liggéey yi mel ne moom.
Ak liggéey yu mel ne moom.
Góor ñi ak jigéen ñi.
Góor ñi ak jigéen ñi.
Kenn ku nekk.
Kenn ku ne.
Sa taxawaay.
Sa taxawaay.
Rafet na.
Rafet na.
Sëriñ bi rafetlu na ko.
Sëriñ bi rafetlu na ko.
Buñ jógee fii nag.
Suñu jógee fii nag.
Ñu delluwaat ci yitte yi.
Ñu delluwaat ci yitte yi.
Delluwaat ci yitte yi.
Delluwaat ci yitte yi.
Yitte yi.
Yitte yi.
Yii.
Yii.
Ci Yàlla la jëm.
Ci Yàlla jëm.
Mooy nañ jaamu Yàlla.
Mooy nanu jaamu Yàlla.
Li ñu Yàlla digal.
Li nu Yàlla digal.
Nañ taxaw.
Nanu taxaw.
Di ko def.
Di ko def.
Ndax ci la suñu njëriñ nekk àdduna.
Ndax ci la suñu njëriñ nekk àdduna.
Ak àllaaxira.
Ak àllaaxira.
Kenn ku nekk.
Kenn ku ne.
La la Yàlla digal.
La la Yàlla digal.
Xam nga ko.
Xam nga ko.
Danga ko war a def.
Danga koo war a def.
Bu waxtu wa jotee.
Su waxtu wa jotee.
Wala su bis ba jotee.
Wala su bis ba jotee.
Wala bu weer wa jotee.
Wala bu weer wa jotee.
Lim la tere.
Lim la tere.
Danga ko war a bàyyi.
Danga koo war a bax.
Ci jamono yépp.
Ci jamono yépp.
Boo wéetee.
Boo wéetee.
Boo wéetalikoo.
Ak boo wéetalikoo.
Jeneen yitte ji.
Jeneen yitte ji.
Yitte àdduna la.
Yittey àdduna la.
Te mooy liggéey.
Mooy liggéey.
Ngir tedd.
Ngir tedd.
Ngir teral sa njaboot.
Ngir teral sa njaboot.
Ngir teral say bokk.
Teral say bokk.
Say dëkkandoo.
Ak say dëkkandoo.
Kon nit.
Kon nit.
Day jaamu Yàlla.
Day jaamu Yàlla.
Waaye day liggéey.
Waaye nag day liggéey.
Nit bu jaamuwul Yàlla.
Nit bu jaamuwul Yàlla.
Liggéeyul.
Liggéeyut.
Ma ngay taxawaalu.
Ma ngay taxawaalu.
Taxawaalu de.
Taxawaalu de.
Xeet yu bon yépp.
Xeet yu bon yépp.
Ci lay juddoo.
Ci lay juddoo.
Nañ gën a góorgóorlu.
Nan gën a góorgóorlu.
Suñu digganteeg suñu borom.
Suñu digganteeg suñu borom.
Nañ gën a góorgóorlu.
Nan gën a góorgóorlu.
Suñu digganteeg suñu morom.
Suñu digganteeg suñuy morom.
Bu ñu xeebante.
Bu ñu xeebante.
Bu ñu yabante.
Bu ñu yabante.
Bu ñu noonoonte.
Bu ñu noonante.
Bu ñu gëddante.
Bu ñuy gëddante.
Waaye nag.
Waaye nag.
Nañu dimbalante nag.
Nañuy dimbalante nag.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Wóolu sa morom.
Wóolu sa morom.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
La nga bëggal sa bopp.
La nga bëggal sa bopp.
Nga bëggal ko sa morom.
Nga bëggal ko sa morom.
Nañu wattandiku tooñ.
Nan wattandiku tooñ.
Xeeti tooñ yépp nag.
Xeeti tooñ yépp nag.
Sëriñ baa ngi leen di sant.
Sëriñ baa ngi leen di sant.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Di leen ñaanal Yàlla.
Di leen ñaanal Yàlla.
Kàddu yooyu rek.
Kàddu yooyu rek.
Ci gàttal.
Ci gàttal.
Moom lañ ci bëggoon a teg.
Moom lañ ci bëggoon a teg.
Ñaan Yàlla.
Di ñaan Yàlla.
Fekkewaat ko.
Fekkewaat ko.
Ay déwén yu bari.
Ay déwén yu bari.
Yaram yi mucc.
Yaram yi mucc.
Xel yi mucc.
Xel yi mucc.
Te wërsëg yi yokku.
Wërsëg wi yokku lool.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bismillah.
Nangu leen ñaan. Amin. Amin ya rabbal alamin. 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 Amin, amin.